Référence nekkul fële. Ñun nañu xool ci sëñ Moussa Ka, ndax li Malherbe bu bind, Montaigne bind ko, ak Ronsard ak Pierre Corneille wala Joachim du Bellay, ndax dañoo gën a xereñ sëñ Moussa Ka? Sëñ Moussa Ka leen man li mu bind kenn xamut lu mu doon. Bind nañ lu nekk, ku mën a dem bay bind ba xam meññeet yi saxoon ci Bawol, mu bind ko ci aw woy woy ni mu jafe.
Cheikh Samba Diarra nag.
Biñ ñee ko yan meññeet a fi sax, sëñ Moussa Ka rek mu daal di ubbeeku.
La ilaha illallah.
Daal ni bébbun newun ngigisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xuréelun wa xël ron rëb-rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soono népp nibu xaa sengun bi bentaña rand darkasun yiiru ratun wa wuulun wa kawsun guy wa mbéy gile xaa foftan wewen sawat saab-saab akasa biiru.
Garab yi lay wax.
Garab yi te ko way ci ci arut nga xam day tolloo ci ñi jàng misaan bi ci xam-xamu ilmul arut.
Waaw. Waaw. Garab yi nekk Kajoor ak Bawol.
Mu
Yooyu lay jàmmante.
33 garab mu woy. Xoolal bi muy woy njuuj njaaj. Sëñ Abdou Samad maa ngi koy ziar mu sëñ sooy bi woy wu mu bëgg la fu mu bëgg seen ma waxal ma.
Bale njuuj njaaj.
Waaw. Booba day doxantu guddi, dégg ñu yóbbu benn séet naan ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj. Ndax jigéen ñi bu ñu yóbbu seen mbokk dañ koy taaral, ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj.
Rawatina bu fa fekkee wujjam.
Sëñ Moussa Ka dégg ko rek. Sëñ Moussa Ka dégg loolu rek. Mu def ko xaal, mu ni ñii xamuñu ki ma àndal man.
Ba dëgg la.
Daal di wëlbati léegi taasu, loolu taasu la. Mais xereñam a tax mu jël taasu def ko woy. Déedéet.
Déedéet.
Moom jublu ci fo, da koy def woy moom. Ndax nee na homme de tenue biy maaj, xam ngeen maaj ni muy maaje, boo ko seetlee kuy julli ñoo niroo ay mouvement, waaye maaj dara àdduna la, waaye julli nag Yàllaa ko digle. Mu ni kon tam nit mën naa jël taasu créé ko ba muy woy wu rafet, da am maanaa boo ko woyee sëñ Tuuba. Mu daal ni dafa dégg jigéen ñi dem ni ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj. Mu gestuñu leen sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj.
La ilaha illallah.
Daal ni na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj ba zaayir sa di baatin jullee gënuk maaj.
Dëgg la.
Damay wëlbati mboolem wayi ni soodaan ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan. Dama romb ku céetal mu naan ma kaay laaj, ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jarul ay ngaañ, ma faf jug ni ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuubaa, faral jébbulu moo gën torox su boobaa.
Jërëjëf.
Defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, Ba yonen di sa wommat nga jublu Tuubaa.
La ilaha illallah.
Ilaa baari ukum yaa unaasu tuuboo wa koonoo maa cheikhi lahoo aniboo mu hayyaa uka badri ne leen ko taaféer xawaa jëw ëra usnin ma may ko téeméer. Ku séetal ngërëmam de lu la neex laaj, da ngay saafu di ceebuy naloo puuj paaj. Ki lee jar di ko woy mooy xadiimu adnaan te maa di géwélam moo saleng lu mbaa jar. Abool faadili xaqan xadiimi taaxa wala sibtu habibi wa naa la jaaxa. Surtout balla balaa wax ndegam xamoo daam yaaramub sangu Mbàkke sangub sëriñ ndaam caqub kër maaram mooy diggal ba nuy raas.
Dëgg la.
Ña teew ak ñi fi teewul asal du seen maas. Ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas te raw yaaramu faas ak rijaalu muk naas. Alaa lam tara ay naaya misla cheikhi kamalan wa jamalan azala waski. Sëriñ Bamba du seen màppandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Mbirum jës wala mu wax danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ni sëriñ Bamba laa diram mbaas. Sëriñ bee jara woy Mbàkke moo yayoo taas. Damaa yeb ci saxaaram te laaju may paas. Sëriñ bee ko niroog Moustapha ba cib móol te deexul wanguloon si taxul ba di ñool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey na muy jateg maar. Ba baatam
Ablaye, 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 jërëjëf.
Rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba di buuñ. Bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muuñ. Di dem ba mu yàgg mu ni fitam waa gën a rëy mel ni am du jàmbaar. Amul soxla ci capitaine wëree bi soldaar. Daal ni borom taar bi le semmal na saaru mbargaan. Tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Bu tawreetu ñëwaatoon mu far di Musaa, bu injiilu ñëwaatoon mu doon Isaa. Sa géeju xikkamit raw na géeju Luqmaan. Sa waxtaanu xaddiis it sewal na Nuxmaan. Xasaayit yi nga taalif mu ne su koo móol. Ajaayib yi nga feeñal mu ne su koo jeel. Daal di sa mbootum xalimaaraw da buusu Musaa. Te wéy deeye nga dekkal tewoon na Isaa. Nde koo tifli sa lor wi tufal ko busra. Mu tàggoog lori dunyaa kazaaka oxra. La nooyin yebe gaalam nga fulku mas oon. La saawaay defi taalif te fulku mas oon. La Ibrahima def taali gaa yi nem rose. Nga def gaa yi doon wax comment ki même chose. Maqaamaatu ko xaabat li man tajalla anil jiili fa waylul li man tawalla. Karaamay tiijaane sa tàmbatil peeñ. Maqaamam jaylaani ca ban wa ngay xeeñ. Maqaamam juney dëkk mbóoti tay fóor. Ci sag raw nga ko làmboo tax te la foor. Karaamay wàllu yéey sa mbuubitum néeg. Place yi ñu war a màggal la say goney toog. Kooku.
Jërëjëf.
Nañu indi mag ñooñu.
Ablaye laal. Dama ko dama.
Jërëjëf Ablaye.
Ñu déglu Ablaye Lam.
Waaw, jërëjëf.
Ñu déglu Lam.
Ablaye, jërëjëf. Yaakaar naa tontu na laaj bi nga xam ne moom la. sëñ Mbacke laaj mooy est-ce que jotul nag ñu jàngale Serigne Touba ci daara yi?
Waaw, tontu na la, waaw kay.
Waaw.
Loolu la laajoon Ablaye.
Ak itam des na. Indi nga léegi mbedd yu ñu tuddee sëriñ bi.
Waaw.
Ak mag ñu baax ñi.
Waaw.
Jot na ñaari rakkay Ndar yi ñuy julli place Faidherbe ba, ñu tuddee ko sëñ Bamba. Buñ ko tuddee wul it moo ko yeyoo.
Dëgg la.
Dafa jot. Sëñ Ibrahima Diop Massar nee na ko laxat aqamta bi Ndar.
Waaw kay bàyyi.
Xiinan tuzilu biha daa adalaay min ahli shakki wal fanati. Bi nga taxawee Ndar nga daaneel ay fen.
Waaw kay bàyyi.
Daaneel kéefër, yëkkati islam ci bureau gouverneur. Kon jot na ñëpp xam ne yaa yëkkatee islam biir Ndar. Ndar la ko taalibi seex bu mag di sëriñ Modou Ndiaye Mabéye.
Man Ndiaye Mabéye.
Ko ñàkk ki ñaan ta baax.
Dëgg la.
Xoolal li mu wax sëriñ Touba: inni uwaddixu xillan maa ujaalisuhu illaa wa zuziya an.